Ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Ba.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy duñu xamal ne Bassirou Diomaye Faye wax na, yaatal na ay kàddoom démb bi ko Walf TV di ko dalal. Jot naa leeralal lu bari askan wi ci janoom ak Moustapha Diop ak Pierre-Edouard Faye. Ay kàddoom ci Walf Quotidien, Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam le ne sol na yére président gannaaw bi ko Conseil constitutionnel leeralee ne candidat la. Bassirou Diomaye Faye ne am na xam-xam bi, am na dayo bi tax mu war a mun a jiite réew mi ëllëg, ndax état ñaari mbir la laaj: bëgg sa réew, ku nite. Bassirou Diomaye Faye gis ne faw réew mi tegu ci yoon. Ay kàddoom ci Walf Quotidien, moom Bassirou Diomaye Faye jot naa métitlu, jot naa ñaawlu doole gi président amee ci jamono ji, ne loolee dafe war a dàkk, ba tax na saay bu faloo dina ci sàkk pexe. Waaye dellu soit na digganteem ak Ousmane Sonko ne du tey. Fàttali itamit seen nekkin ca kaso ba fa mu ne woon, moom Bassirou Diomaye Faye doon liggéey ci projet Pastef. Ci jamono joojule Ousmane Sonko ma nga woon ca wet ga doon liggéey ci projet Pastef. Candidat bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye fàttali ne Pastef fa mu jaar, ku fa jaar taq ban. Yéen a bi yor yor gi di ñu xibaar ne Bassirou Diomaye Faye jot naa jaar ci ay gox yu bari, bari na fu mu dem nangu fa, maanaam foqar ci titre foncier bu njiitu réew Macky Sall, maanaam déggal fa boppam ci wàllu politique, moo xam ca Fuuta, Siin ak Saalum. Yor yor bi ne ci jamono joojule Ousmane Sonko ma nga woon ca Koungheul, jot naa waxtaan ak askan wa ngir ñu taxaw candidat bi di Bassirou Diomaye Faye ci yile woote. Yéen a bi di 24 heures fekki Déthié Fall ca diwaanu Thiès ak yéene gam fa am, bokk na ci suqali Thiès ci wàllu koom, ba ci wàllu chemin de fer ak wàllub yoon ak yeneen ak yeneen. Ba ko ñaareel, Déthié Fall ne dina dooleel Thiès ci wàllu industrie. Docteur Cheikh Tidiane Dièye ma nga woon ca Bakel, métitlu la fa askan wa di dund, ne tey googule gox waruñu ko fàtte, askan wa waruñoo weet ak seeni jafe-jafe, ba tax na saay bu faloo ëllëg ci bopp réew mi dina taxaw Bakel. Yéen a bi di la mandaane ngir dooleel Amadou Ba ci la woote tax na ca diwaanu Louga kii di Mamour Diallo ak Moustapha Diop, maire bu Louga, joxante nañu loxo, boole seen doole ngir jox ndam Amadou Ba, candidat bu Benno. Le mandat di ñu xamal ne bu weesoo Louga, li di coalition Aminata Lo 2024 jóg na ngir dooleel Amadou Ba ca banlieue ba. Koneen ko ne dooleem ci bile campagne bokk na ci Idrissa Seck. Le mandat ne moom mi doonoon ganub quartier général ca TFM, Idrissa Seck jot na fa faram-fàcce programme am gamu duppee pacte. Lam ca jublu mooy suqali Sénégal ak taxawu askan wi. Idrissa Seck ne njeextalu xalaat way politique yi moo war a doon xew ndaw ñi, te saay bu faloo dina ci jublu, dina taxaw ndaw ñi ba dootuñu xalaatati jël gaalu loo coy dem ca bitim réew. Idrissa Seck ne nguur caaxaan yoru ko te cuune mënu ko yor. Yéen a kaabi di sursaane xalif bu Thiénaba jot na rafetlu taxawaay ak doxalinu Idrissa Seck mi mu ne Idrissa Seck nitu jàmm la, du saaga, du xaste. Yéen a kaabi ne bu dee ca Kaolack, Aly Ngouille Ndiaye ma nga fa woon, diggée na fa lu toll ci 1000 milliards jëm ci wàllu autosuffisance. Pape Djibril Fall fas yéene suqali koom-koomu Ngaye Mékhé. Yéen a kaabi ne bu dee ca Fatick, mbooloo mu takkoo takku ñoo fa gàttandu Bassirou Diomaye Faye mi xamle ne saay bu falo Fatick dina tàqalikook jafe-jafeem. Réew mi Quotidien du ñu xamle Khalifa Sall ma nga woon ca Casamance, fa la yëkkate ay kàddoom, xamle ne Casamance gox la gu ñu war a dooleel ci wàllu koom, dooleel ko ci wàllu jàmm, dooleel ko ci wàllu cosaan ak aada. Keneen ku jibal ay kàddoom ci biir yéene bi di candidat bi di professeur Daouda Ndiaye, xamle ne saay bu jotee ci réew mi 6 weer dong la diggee ngir mun a suqali Sénégal. Yéene bi di Direct News di ñu xamleek Amadou Ba ca Bambey ne mbooloo mu takoo takku ñoo ko fa teeru ci njiital El Hadj Dia mi xamle ne Bambey googule Amadou Ba moo fa ak moo fa teg tànkam, ba tax na pare nañu ngir jox ko ndam ci élection présidentielle yi le ngir Amadou Ba doon juróomeelu président bu Sénégal. Bu ñu sukkandiko ci El Hadj Dia di ambassadeur itinérant mi fàttali ne Bambey titre foncier bennoo la ci wàllu politique. Yéen a bi di Le Peuple Quotidien des ci géew politique bi di ñu dégtal ay kaddu Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Yéen a bi ne jël na ay matuwaay ci wàccaayu élection yi, jóg na ngir jàppale Amadou Ba, moom la fas yéene dooleel ci élection yi ñu jëm. Ci biir yéene bi, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ma ngay leeralal askan wi ne jàppalewul Diomaye Faye ndax Diomaye seet siwu ko, woowu ko. Ci biir yéene bi, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ne kenn la fas yéene gunge ci yile woote, dooleel ko, di Amadou Ba mi diggée ne saay bu faloo dina fexe ba Touba Mbacké tàqalikook jafe-jafe ndox. Yéene bi di L'Info ne ci wàccaay élection yi waa F24 jël nañu matuwaay ci war, fas yéene ñàkk, fas yéene saytu élection yile ngir lépp mun a jaar ci yoon. Bu ñu sukkandiko ci F24 mi xamle ne yile woote warta am sikki sàkka, nañ ko amal ci anam yu mucc ayib. Yéene bi di Sud Quotidien waaye candidat yi am nañu sasu réy jëm ci doole gañu jox président, ndax kenn ku ne ci ñoom saay boo faloo ëllëg di nga soppi doxalinam déet. Ay kàddoom ci Sud Quotidien, Jean-Charles Biagui dal di fàttali ne lu ko dalee 1963 ba tey dara soppeekuwul ci doole gañu jox président. Yéene bi di L'As ne Karim Wade nar naa wone dooleem ci yile woote. Ana ban candidat la fas yéene jàppale? Yéene cabinet libéraux yi am nañu jóg taxaw ngir dooleel Idrissa Seck, ña ca des ne Amadou Ba. Yéene cabinet di Le Quotidien mel ni lu koy dëggal ne toll nañ ci 10 député ak 20 responsable yu fédération yu PDS yu dem fekki candidat bu Benno ngir dooleel Amadou Ba. Yéene cabinet ba léegi PDS leeralagul ana fan lay féete. Ay kàddoom ci Turbine, moom Karim Wade gis ne élection yile faw deuxième tour am, gannaaw bu mu sukkandikoo ci li tendance yi woneegum. Yéene cabinet di L'Évidence ne ñoom ñaar ñile, moo xam Bougane Gueye Dany ak Karim Wade, candidat gu ñu dar, candidat gu ñu àndal mun naa gagné premier tour. Anta Babacar Ngom ci biir yéene bi xamle ne saay bu faloo dina suqali njàng meek njàngale mi. Yéene bi di Les Échos ne ci jamono joo xamante ne député yi ña ngay xool naka la ñuy suqalikoo. Yéene cabinet ngir seen intérêt bopp, député yi gën nañoo dooleel seen La koy firndeel di loi Abdou Mbow, député ya ñëpp ci ànd woote ko. Lam ca jublu mooy député bu def benn mandat mun a am ndàmpaay gu toll ci 70%. Bu dee député yi am ñaari mandat, mun a am ndàmpaay gu toll ci 75%. Yéen a bi di Le Soleil wutali Accra ak Jeux africains yañ fay amal, ne Sénégal ma ngi fay def jaloore, ma ngi fay wone boppam. Yéen a bi di Stade ne ay gaynde ngi ni bëgg nañu wonewaat seen bopp, wone seen mënin ci équipe nationale, muy Jackson, Elimane Ndiaye, Nampalys ba ci Ñaxate.